Autopsie Modou Gueye mi faatu démb ci manifester yi Ndakaaru, li mu wane mooy bal moo ko faat, balu fetal. Président de la République ni dialogue bi balaa yàgg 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 2 ayu bis dinañu ko tàmbali. Muy rafetlu nag ni ñu bëri ci politiciens yi tàmbalee di ko wuy si. Waa ACIS, kuréelu commerçant yi demoon Touba seeti woon nag seeni nataayo nga ya nga xam ne dañ leen a yàqal foofee démb ci manifester yi, doon ko ñaawlu bu baax a baax. Docteur Bassirou Mbacké ni ñiy manifester dëkkuñu Touba, dëkkuñu Mbacké, xotti wor may dëkk ba bokk na leen ci li leen tax a jóg, te loolu desu ko seetaan. Waaye Y'en a marre yi nga xam ne bii yoon fesuñu bu baax a baax ci xeex bi, ni ñi ngi ci nag dañoo ànd ak yeneeni kuréel dugg ci aar sunu élection, d'accorduñ ci dàq gi ñu dàq élection yi. SAES di grève 2 fan, altine ak talaata, ñaawlu faatu, ñaawloo ko faatu étudiant université Gaston Berger bi faatu moom itam démb ci manifester yi, di Alpha Yoro Tounkara. Kon li ëpp doole lool ci xibaar yi ci xew-xewu démb boobu lay aju. Gannaaw ba nag sport weekend, finalu Coupe d'Afrique bi suba, Côte d'Ivoire mi woote pomi ak Nigéria mi ko dooroon biñ bokkee poule 1 bal ci dara. Europe, Real Madrid daa door Gérone mi deuxième ca championnat ba, bette lool ki bette lool ca Bayern ca Allemagne di Bayer Leverkusen moo dóor Bayern Munich 2 bal ci beneen match bi nga xamante ne nii nag ñu ngi ko doon xaar tey jii. Ci njeexitu xibaar yi kon ñu ànd ceeg yéen ci wàllu sport weekend, muy li ci gën a fës nes kis nu ànd ak yéen ci faram-fàcce.
Makumba Bey.
Président de la République nee na dialogue bi yàgg-yàgg 2 semaines ñu daal di koy tàmbali, bu fekkee ñi mu ko seqal dinañu ko nangu. Ñooñu mu koy seqal di jóge ci kujje gi di ko fekk si, nee na ñi ngi gën a bëri fi mu ne nii nag, te loolu mi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Waxtaan wu mu seq ak télé tubaab yi ca la ko waxee, ñu déglu ko ci ay kàddoom, Mamadou Sy moo ko tekki.
Je suis pour un processus inclusif.
Dama bëgg ay élection yu inclusif, yu leer naññ, ngir rek mu mën a joxe nguur gi ci jàmm. Dëgg la, Afrique de l'Ouest mu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe. Du ci jamono ji nga xam ni daanaka sama mandat jeex na, may taxaw inventer sama bopp carrière dictateur. Ñu ngi may wax ni duma démocrate. Loolu nag ay wax la, waaye nuroowul ak li nga xam ni moom mooy li am. Lu leer ba leer moo di bu amul woon contestation yi jëm ci nu ñu tëggee élection yi, demoon nañ ci jongante bi. Dialogue bi mun nañ ko door fii ak semaine prochaine, waaye nag am na lu ko jiitu. Bu dee dina bëgg mu am ay njeexital, faaw rek acteurs yi wóolu wonte, waaye itam indi dal ngir rek ñu mën a soobu ci dialogue bi. Fii ak 2 semaine, bu acteurs yi nanguwee dialogue bi, man mi sax maa ngi gis ñenn ci ay acteurs yu wane ni bëgg nañ caa dem. Loolee day wane ni mun nañ ci am ay résultats.
Ça veut dire que on peut arriver à quelque chose assez rapidement.
Résultat yi autopsie Modou Gueye mi faatu démb, marchand ambulant bi nga xam ne nag ca Colobane lañ ko jamee bal. Autopsie bi nag bi mu génnee daal dinay dëggal li magam jooju waxoon. Daf ni woon nag dañ ko fetal, ndax biñ ko jamee ñoom ñaara àndoon te dañu ko jam nañ ma. Loolee nag bi résultat yi génnee, moom daal dina koy baaxee sunu ndaw la nga xam ne mu nga ca banlieue bu Ndakaaru di Salamata Ousmane Diallo. Ñu déglu kon moom Dame Gueye moom.
Léegi ñëpp ñëpp nangu nañ ne bal moom moo ko rey. Waaw, loolu moo fa nekk.
Loolu lañ leen wax ci autopsie bi, médecin yi loolu la la wax.
Loolu la ñu wax aussi tamit, loolu moo fa nekk, parce que li gën a ñaawal tamit affaire bi, médecin yi dañoo téye yëre bu mu soloon, nga xam ne ku ko gis dëgg-dëgg di nga xam ne fii bal réel moom moo fi jaar ba fël ba jaar ci ginnaaw. Médecin yi tubéy rek la ñu jox, yëre bi ñu ngi leen koy laaj ci ba suba ba léegi, ñu la tubéy yëre bi mënuñu la koo jox. Mais fépp fu ñu dem nag, ñoom ñëpp nangul nañu ne kii bal réel lañ ko dóor mu génn ba ci ginnaaw, te alkaati ñoom ñoo ko def. Te loolu man fu ñu mën di dem lu may taxaw, du ma dellu ginnaaw sama wax.
Fi mu ne nii famille bi lan mooy taxaw seen taxawaay ci loolu?
Mooy na yoon def liggéeyam, parce que jeunes yi ñu rey bëri na loolu. Xale bu ndaw toll si digg dooleem, parce que 22 ans la am, ñu def ko nii tey. Parce que man mi magam sax aw ma 25 ans yu ma tey ñu def ko léegi. Waaw, li ma bëggoon mooy yoon def liggéeyam, loolu laa bëgg, yoon na def liggéeyam. Waaw, di ñaan nag jàmm mu am fii nga xam ne mooy Sénégal, si dëkk bi jàmm lañ ko mës a xamee. Di ñaan président si jëmu boppam moom na jéem a bàyyi suñu réew, ñu xool nu ñuy dundee.
D'accord, léegi jot ngeen seen corps, fan ngeen koy denc ji?
Jot na suñu corps bi, incha Allah Touba lañ ko yóbbu, parce que moom Touba la dëkk, famille yëpp Touba la ñu dëkk. Waaw, ñu ngi si wàccaay pour xaar kii ambulance pour ñu dugal ko si pour dem.
Manifestation yooyu nag dakk na tey ji ci réew mi, waaye ca France ñoom tey la ñu jot seen wàll. Tey ji nag la ñu ci doon bokk ñoom itam naqarlu dàq gi ñu dàq élection yi ni ko waa réew mi doon defee démb ci àjjuma ji. Ñu fekk ca France googee Cheikh Sidou Silla. Cheikh Sidou Silla, ñu teewlu ko kon moom mi nga xam ne moo ñu doon toppal manifester sénégalais ya fare ca France.
Sénégal du sa royaume, annulation élection bi affront la pour démocratie bi. Malgré taw bi, sénégalais yu bare génne nañu pour wone seen naxar ci nu président Macky Sall reporté élection présidentielle bi waroon am le 25 février prochain.
Non au report! Non au report! Non au report! Encore! Non au report! Toujours! Non au report!
Alioune Sall, moom député sénégalais yu nekk biti réew la, nee na nit ñi bare nañu ndax ànduñu ak décision bi Macky Sall jël nii. Yokk na ni mobilisation bi aussi dafay wone que sénégalais ànduñu ci nu France condamné reportu élection bi.
France, dama leen gis ne à chaque fois li hypocrisie bi nga xam ne moom la France nekkee, heure bu ñu fekkee ne am na coup d'état par des militaires ailleurs, ñu condamné ko. Ce qui li seen Macky Sall def, ce n'est rien d'autre qu'un coup d'état. Donc il faut que ñu wax waa France de leen ñun soxlawuñu leen pour ñu dégager Macky Sall, mais li ñu leen di wax mooy sanction ñu jëloon ñoom ak les organisations africaines, sanctions yi ñu jëloon bi nga xamee ne coup d'état amoon na feneen, ñu jël les mêmes sanctions en l'encontre du Sénégal et en l'encontre de Macky Sall.
Aurélien Taché, moom député NUPES la fii ci France, ñoo na aussi soutenir manifestants yi. Jërëjëf ci xeex bi ngeen di def nii pour seen population yi, mais pour démocratie bi aussi, mais surtout pour liberté peuple adduna bi yëpp la. Français yi kontaan nañu ci xeex bi ngeen di def nii. Jërëjëf. Marche bi, policiers yu bare ñoo ko encadré, waaye jeex na te benn problème amul. Ku doon jokk ak yéen fii ci Paris, Cheikh Sidou Silla, RFM.
Démb ca Touba nag, manifester ya ca fa mujj rax nag ba ñu dugg ci benn boutique ak benn station, daal di koy wëq, jaxase ko bu baax a baax. Association commerçant et industriel du Sénégal di ACIS demoon foofee nag, masawu leen, ñaawlu bu baax a baax nag jëf ja nga xam ne gis nañ ko fa ba ñu yeggee. Pape Balla Gueye.
Troisième fois mi ngi fii.
Ñi yore tey doxal station Total Kër Xaadim, jamono ji seeni gët rek lañu daal di am ngir daal di gis yàqu-yàqu yi nga xamante ne ndaw yi def nañu ko gannaaw manifester yi nga xam ne amoon na ci Touba démb.
Parents yi war nañoo gëm a yaral njaboot, parce que lii tamit démb bi may dugg fii, ay gone yu ndaw laa gis fii, ñii yor ay meew, ñii jël ay nangam, ñii ay nangam. Am na nag ñoo xam ne ay responsable la, parce que fee ci biir gone mënu faa dem.
Pompe essence yi lépp ñu daal di koy tëral, daanaka boutique ba ñu daal di koy caxat-caxate. Yàqu-yàqu yi bari na lool suñu sukkandikoo ci gérant station Total Kër Xaadim di Cheikh Silla.
Buñ ko doon xayma dana xaw a métti ndax mënaguñ wax. Bu dee ñaari côté dafa am ba ñett. Bu dee côté yi nga xam ne pompe yi moo fi nekk, quatre pompe la yoo xam ne buñ ko fi indee yàggu fi, pompe yëpp dañ ko yàq. Bu dee bureau bee dañ ko yàq. Bu dee fii li ñu fi jël moom mënaguñ ko xam. Waaw, man mënaguñ ko xam lu mu toll daal, waaye xam naa daal diis na trop, diis na trop, ndax bari na lu ñu fi jël daal loo xam ne maanaam bu ñu demee suñu fan ba constaté ba waxtaan ci suñu biir dana ko gën a leeral daal.
Commerçant yi Touba yi nag taxarul loolu mbir mi. Association commerçant industriel du Sénégal section Touba ñuy xamle ne lii nag dafa ëpp te daanaka ay sàcc dañoo rax ci mbir yi. Fallou Galas Xuma di dellu di woowooy politique yi ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi ngir ñu daal di àddu.
Jëf la joo xam ne dañ ñu condamné la, jëf la joo xam ne jëfi banditisme la, jëfi sàcc la, jëfi lu kenn xamul la. Loolu nag lañ bëgg dak ci boolem li nga xamante ni mooy wàllu manifesté yi amati daal, nañ bañ a lor commerçant yi, ndax jàpp naa ni démb li xew lépp commerçant yi rek ñoo ci loru. Fii ba Ndakaaru, fii ba Mbàkke, lépp ay commerçant la yoo xam ne ñoo ci loru. Ñun xam ak ñun xamut, waaye ñëpp ñoo ngi leen di masaw daal.
Mbir mi doon loo xamante ne ñëpp a ngi koy naqarlu ci diwaanu Touba. ACIS di association commerçant industriel yu Sénégal yi section Touba di dellu di ñaax kilifay réew mi ngir ñu daal di yokk kaaraange gi jëmle ko ci investisseur privé yi, waaye itam ñuy xamle ne bàyyiwuñu, fas yéene dem ci xalif général des mourides ngir kalaame ko mbir yi, su ko defee mu daal di fiy yem. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Docteur Bassirou Mbacké, jarbaat la ci xalif général des mourides, nee na ñiy manifester foofu ci biir dëkk bi nag dëkkuñ Touba, dëkkuñu Mbacké. Li leen tax a jóg bokk na ci nag xotti wormay dëkk bi ak itam bëgg a manifester ba sëñ bi ni na takk. Loolee nag ñi ñuy àndal di ko def war nañ leen a xool bu baax a baax. Baay Faal yi ñu dénk dëkk bi itam bàyyi leen xel bañ xam ñumu ak fu nu jóge. Ñu teewlu ko ci.
Dama koy ñaawlu lool lool lool, ndax wax dëgg Yàlla Sëriñ Mountakha moom bu waxee te Touba la ko tax kon Sëriñ Touba sanc ko mooy jaamu Yàlla, dëkkub jaamu Yàlla la. Kon taalib yi dañu war a xam ni activité bu ñu fay def ci yëfi àdduna, maanaam lu ñu am ci àdduna rek bénéfice la, waaye loolu Touba loolu tax koo jóg. Kon nag moom ña ngi koy ñaawlu di ko condamné bu baax a baax a baax ak ñu ko mën a def. Te waa Mbàkke it fooguma ni ñoom danañ fa jóge di ñëw biir Touba di fa yàq. Waa Touba nag waxe nopp. Loolu man jàpp naa ni loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax infiltration dafa yomb. Kon nag maa ngi ñaan ñi manifester ñëpp ñu bàyyi xel ci lu mel noonu, ndax am nay motivation yeneen yoo xam mën na cee rax ci biir yàqal leen. Loolu moom itam lu mat a bàyyi xel te mat a moytu la. Ñoo ngi la lancé appel surtout Baye Fall yi sax, ñoom ñi sëñ bi dénk saytu dëkk bi, ñu gën cee bàyyi xel, xam ñi manifester, opposants yi fa nekk itam ñu démarqué wu ci lu mel noonu, ba buñ gisee ñu fay dugg di def loolu tax bokkuñ fa, ñu mën leen a identifier facilement. Kon daal c'est-à-dire ñu gën a bàyyi xel, ndax mën naa am ñaari façon ittee ñi nga xam ne ñoom politique ittee lu leen, May ñëw désacraliser Touba, def fa tuuma yoo xam ne ak yàq yoo xam ne xam nga am na ñoo xam ni kilifteef intéressé wu leen. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Maanaam nekk aussi ay politiciens yoo xam ne nii bu liy jaxasoo ba jaxasoo, sëñ bi génn am lu ko naqari, tere politique bi Touba wala ay fay yoo xam ne nii mën naa yàqal ñu bare bare ñu bëgg xam ni dañoo bëgg a manifester pacifiquement seen opinion politique.
Docteur Bassirou Mbacké. Coalition Diomaye Président moom nag mi ngi jaale ñaar ñi faatu ci manifester yi, étudiant ba nga xam ni moo faatu ca université Gaston Berger, faatu ca manifester woon Ndar, ak keneen ki nga xam ne moom lañ leen doon xabaaraat ay mbiram sànq, di Modou Gueye moomu nga xamante ne ni ab ambulant la woon. Démb lañ ko fetal nag ca marché Colobane. Ñoom nag nee nañu xeex bi day wéy, manifester yi tamit dañoo war a manifester ndax élection yi ñu amal ko ci bis bi nga xam ne ci la ñu ko jàppoon. Policiers yi nga xamante ne nii nag démb def nañu jëf ju ñaaw a ñaaw ci wàllu violence itam, ñu ngi koy ñaawlu, rawatina teg ko ci kaw ay journaliste. Coalition Diomaye Président ba tey nag ba ca département bu Dagana moom daal dinay ñaawlu nag yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ci faatoo ci manifestation yooyu nga xamante ne ni moom moo amoon démb. Rassemblement bi ñu amoon tey jii nag, ci rassemblement bu ñu amoon, ñoom ñu ne nag président de la République lii yëpp ak moom mi toppale élection yi te nit ñi waajoon ba noppi. Ñu déglu ci Abdoulaye Faye, seen porte parole, ci micro Mamadou Diagne.
Macky Sall dañ koo dénk réew mi, mu yaakaar ne réew mi moo ko moom. Dénk nañ ko ñaari mandat. Mandat bu njëkk bi 7 ans la, bi ci topp di 5 ans, mu def 12 ans ci bopp réew mi. Bi mandaam jeexee, sunu charte ndeyu réew di constitution bi dafa ne dafa war a organiser élection. Bu organiser élection, sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoom moom mandat bi, ñu tànn ki nga xam ne moom moo leen doy, ñu teg ko ci réew mi. Waaye bi mu demee ba nga xam ne élection yi commencé nañu processus électoral bi, dugg ba nga xam ne jour bi nga xam ne si la campagne électorale waroon démarrer, à 12 heures du démarrage de la campagne électorale, mu def déclaration ne day reporter élection yi. Te là aussi il faut préciser, Macky Sall reporté wul élection yi, dafa annuler élection yi. Di wax rek li mu def tegu ko ci droit, tegu ko ci yoon, tegu ko ci ngor, tegu ko ci lenn lu ci jaay doole, ndaxte mandat bi population bee ko moom, peuple bee ko moom. Le 25 février, population bi ñoo waroon a dem voter, tànn seeni njiit. Président de la République mënuñu ko tànn lu ci ay vote. Du Assemblée nationale, du ay député, du ay majorité mécanique ñooy tax nga yokk sa mandat. Mandat population bee ko moom. Te li Macky Sall def moom la ñuy tuddee ci français coup d'état constitutionnel. Macky Sall yàgg na défier droit fii ci réew mi, parce que Conseil constitutionnel moom moo statué ba déclaré 20 candidats officiels, ñoom ñoo war a dem ci élection. Macky Sall ci coobare boppam ñëw dàq li nga xam ne moom la Conseil constitutionnel def, indi fi doole ak forcing.
Thierno Bocoum demoon kees seeti nag ndaw ñi nga xam ne dañ leen fa arrêté démb ci biir manifestation yi. Moom njiitu mouvement Agir bëgg ñu daat leen di bàyyi nag, tey ñaawlu ba tey dàq gi ñu dàq élection boobu. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Dañuy ñëw tey pour nemmeeku citoyen sénégalais yi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp démb fii ci Thiès. Ñu nekk une vingtaine, ñu yóbbu leen ci commissariat yu nekk fii ci Thiès. Suñu teewaay lu ko waral nag mooy naqarlu le fait que ñu jàpp leen, ndax gis nañ ne tey lu war a tax ñu war leen a jàpp, lenn rek moo ko waral, ndax décret bi nga xamante ne mooy décret président de la République bu mu génnee, qui est un décret illégal, parce que sooy xool tey ñu ngi wax report élection, mais ñëpp xam nañ ne kenn promulgué loi bi nga xam ne mooy reporter élection yi, parce que dafay jaar Conseil constitutionnel. Lu muy teg mooy fii ñuy wax ak yéen, suñu loi yi li ci nekk mooy élection dafa war a am le 25 février. Loolu le Conseil constitutionnel décidé, loolu moo am ci suñu constitution, parce que mandat président de la République 5 at la, du 5 at ak 10 weer. Ba fii may wax ak yow, képp koo xamante ne yaa ngi taxaw ne élection dafa war a am, ci sa droit nga nekk, parce que da ngaa féete constitution. Moo tax ñu ngi naqaru situation bi nga xam ne ñu ngi koy teg nit ñi, teg ko sénégalais yi, parce que président de la République mënul jël benn àtte bu sut constitution bi nga xamante ne moo féete kaw. Moo tax ñu ñëw taxawu xale yi, waxtaan ak ñoom, nemmeeku leen. De toutes les façons, tey gis nañ ne loi bi voté nañ ko, député yi dugal nañu recours. Am nañ yaakaar ne Conseil constitutionnel dina def liggéeyam, parce que loi la boo xam ne dafay laal intangibilité bu constitution bi, maanaam clause intangible yi, clause d'éternité yi. Jàpp nañ ne Conseil constitutionnel dina ko dàq te dinañ def élection ci wàllu moment bi nga xamante ne moom la suñu loi yi wax ne moom lañ ko war a def.
Thierno Bocoum. Waaye Y'en a marre bi yoon daa mel ni nag nañu daan fese ci xeex yu mel nii bu amee fese wuñ ni, waaye nag soppi doxalin la rek, waaye ñi ngi ci ànd ak askan wi ci li leen naqari, muy dàq gi ñu dàq élection yi. Loolu la ñu wax ndax dañoo dugg ci kuréel goo xamante ne nii mooy aar sunu élection, bokk ak ñoom nag di xàccandoo di dóorandoo. Ñoom nag bokk ci ñi woote talaata gannaaw wooteeb démb bi. Fu Malaat lañ ciy déglu Malal Talla ci jokkoom ci téléphone beeg Madiagne Diagne.
Y'en a marre musuñu wàcc xeex bi, musuñu jóg ci xeex bi. Bu doon Y'en a marre nekkul di xeex, coordonnateur am kenn du ko tëj ak yenn membre Y'en a marre ñu ngi depuis 6 weer ci kaso bi depuis boobu. Donc mouvement bu xeexul du nekk ci loolu. Donc en fait munuñu rek jóg ne way ana Y'en a marre. Y'en a marre a ngi, Y'en a marre ñu ngi fi, mu ngi xeex li muy xeex. Situation bi situation bu doy waar la. Dañu salfaañe suñu àq ak suñu yelleef. Élection, opposition moomu ko, pouvoir moomu ko, candidat yi moomu ñu ko. Élection ñi ko moom mooy askan wi. Donc reporter élection yi mooy salfaañe àq ak yelleefu askan wi. Jamono ji li war a nekk attitude Macky Sall mooy dellu ginnaaw ci li mu wax, parce que décision bi mu jël baaxul ci réew mi, dafay taxawal réew mi, dafay dugal nit ñi ci ay xeex yoo xamante ne effectivement mënoon na ñàkk.
Moom mu ngi woote benn dialogue fan yi. Dialogue boobu noonu, yéen est-ce que di ngeen ci dem?
Waaw, loolu nag du mënuma ci àddu, parce que mouvement bi mouvement la boo xamante ne buy jël ay décision lu ñuy toog waxtaane la.
Mu nekkoon Malal Talla bu Y'en a marre. Waa SAES bi syndicat njàng mu kawe mi, ñoom nee nañu danañu grève kon 2 fani grève yoo xamante ne nii nag moom la ñuy ñaawloo kon faatu ko étudiant boobu nga xam ne mooy Alpha Yoro Tounkara, doon jànge ca université Gaston Berger ba nekk ca Ndar. Ñoom nag ñu ni assemblée générale yu campus yi nag dañ ko war a woote, ñu fas yéene kon tàmbali grève bi 2 fan, altine lay doon ak talaata. Démb nag bi réew mi di yëngu, fekkoon na premier ministre doon daje ak force vive, force sociale yi di centrale syndicale yi. Foofee nag ñu ngi fa doon waxee tolluwaayu liggéeykat yi ba premier ministre jël foofee nag juróom-ñaari engagement yoo xamante ne nii jàpp na ni su fekkee doxal nañ ko, li ñuy tawat yëpp dana saafarawu. Ñu déglu ci Cheikh Diop, secrétaire général u syndicat, secrétaire général u CNTS FC, ci jokkoom ci téléphone beeg Fatoumata Diallo.
Déglu nañu situation réew mi ni mu demee nii, ñaan gouvernement bi mu fexe nu ñu ute solution ci situation bi. Évoqué nañ aussi problème mu liggéeykat yépp ci secteur yépp ba ci BC CBAO, waaye it waxtaan nañ ci société privée yi nga xam ne dañoo ne dee syndicat du am seen kër yi. Loolu yépp waxtaan nañ ci ak ministère ak premier ministre, waaye 6 weer yu nekk dinañ toog ak ministère ak premier ministre def situation li xëy mi, li ciy dox ak li ci doxul, ñu xool nuñ koy régler. Xam nga rencontre moom, solution ya fay jógee moom la ñuy xool ndax am na njëriñ. Jàpp nañ ne solution yi waxtaan bi jur am na solo ci liggéeykat yi, waaye doxal bi ba lépp yemb, loolu la ñuy xaar. Intersyndical bi moo am prérogative arrêté wala continuer. Ñun li ñu war rek mooy bu ñu toogee ak autorités yi, ñu fexe ba liggéeykat secteur bu am tawat ñu saafara tawat bi. Loolu bu doyee intersyndical ñu arrêté seen grève, ñoo koy wax. Bu leen doyul ñu continuer seen grève, ñoo koy wax.
Mu nekkoon Cheikh Diop mi jiite CNTS FC. Weer wi seenu nañ ko waaye feeñul, waa commission bi ñoom ñoo ko wax. Looloo tax nag comme du kaamil ñaari yoon, suba ak jàmm faaw mu génn. Bu génnee nag altine doon benn fan, benn fanub Chaabaan boobee nag mooy baraxlu, mooy doon kon benn mooy dox suñ digganteeg weer wi tax ñu daal di tàmbali, maanaam weer mooy dox suñ digganteeg altine jooje ñu daal di tàmbalee um koor. Kon gannaaw bi nga xamee ni seenu nañ seenu bu njëkk tey jii te gisuñu ko. Yem fii ci pàcc bu njëkk bi, di leen gërëm bu baax a baax a baax.